أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبيه الكريم سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax, ñoo ngi leen di ziyaara bu baax a baax, di leen ndokkeel ci weeru tedd wi nga xam ne ci lañu nekk, rawatina ci guddi yu mag yi nga xam ne ci lañu toll. Di ñaan sunu boroom mu nangul mbooleem sunuy jaam Yàlla te fulal nu ko, waaye it mbooleem ngëneel yi nga xam ne digg na ko ci weer bu tedd wi yépp mu defal na ko ci ak mbaaxam. Di ñaanal Cheikh Muhammadul Muntaxa mu yàgg fi lool te ànd ko wér. Ni ngeen ko xamee, daayira Muxaddamatul Xidma ni mu baaxoo ànd ak yéen ci weeru koor wi di ko dundal fii ci jumaa ji ci ndigalul sëriñ bi, ñuy ànd ak yéen ci ay waxtaan yu am solo yoo xam ne day jëm ci sunu dundin ak sunu diine. Ñuy ànd ak ñun ci weeru koor yi di fàttalante ngir dundal weer wi ci xam-xam, waaye ngir dundal weer wi itam ba mboolem weer wi yépp ñu mën koo màng ci aw yiw. Tey jii nag ñu dellusiwaat fas yéene ànd ak yéen ci beneen tomb bu am solo bu yitteel, rawat na ci jamono ji nga xam ne ci doon toll te weeru teddu màgg wi di waaj a jeex, ñu ne ci fan yu mujj yi. Fan yu mujj yi ñu toll nag, bu ñu ci tollee xel day dem ci yeneen ndigal yoo xam ne dafa lëkkaloog jaamu Yàlla gi nga xam ne moom la nekk muy weeru koor, te di lu mat a waxtaane ngir nit ñi gën koo bàyyi xel, waaye gën cee xam itam nañ ca war a taxawe, te nañ ca war a taxawe du nenn nu dul ni nga xam ne noonu la ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale. Kon li nga xam ne moom lañu fas yéene waxtaane mooy lu jëm ci muurum koor. Muurum koor ak lu aju ci salaatul iid, muy jullik iid. Xam ngeen ne ñaar yooyu lu ci ne day mbir moo xam ne dafa lëkkaloog jaamu Yàlla gii nu nekk. Lu ci ne itam am ay atte ak ay war-war yoo xam ne daa lëkkaloog moom. Mu jaadu lool ci jullit bi bu tollee fii mu jéem a xam yooyu yi nga xam ne mooy ne ci kanamam te mu lëkkaloog jaamu Yàlla gii mu nekk, nu mu ko war a defee ak atte ca aju ca la koy defar ak la koy yàq, ak ni muy dëppoog njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon ci loolu la tomb bi jëm, waxtaane la ay ci muurum koor ak teggin yi ci war ak atte yi ci war, waaye waxtaane lu jëm ci salaatul iid ak teggin yi ci war ak atte yi ci war. Nu fas yéene koo ànd ak kenn ku xam ne mi ngi nii ci sama wet, mooy Sëriñ Ibrahima Kebe, koo xam ne xëy na barab bi miin na ko, waaye ñi toog ci barab bi itam miin nañ ko ci jataay yu mel ni yu baree bari, muy jataay xam-xam, di boroom xam-xam boo xam ne manees naa wax ne fii doomi soxna yépp jaar ci sàkku xam-xam foofee rek la jaar, te mooy jàng alquranul karim, jànge ko fii ci dëkk bi, jànge fi itam li ñu war a jàng ci xam-xam lépp, te mooy rek jàng ba yegg fala iskala, doog a génn dem bitim réew ca gànnaar, dellu ca barabi jàngalekaay ya nga xam ne mooy majalis ya, jaar fa yeggale li mu doon jàng fii ci Tuubaa, gën koo xóotal ba yegg ca fañ ca war a yegg, doog a dugg ci jaamia ya fa nekk ba génne fa licence, di boroom xam-xam bu mag boo xam ne Xam-xamam màcc na ci wàll gi mu jëm lool, ci wàllu diine ak ci yeneen wàll. Koo xam ne jataay bi miin na ko, waaye kuy topp jataay yi xam-xam yi ci biir dëkk bi ak ci biti dëkk bi itam dana ko miin lool ci jataay yu mel nii. Kon moom lañ fas yéene àndal ci tomb bi. Nu koy ñaanal tawfeex bu baax a baax, ba li muy wax mu doon lu leer loo xam ne ñun ñi koy diglu danañ ci mën a jariñu. Yàlla ko ci Yàlla defal tawfeex. Si Ibrahim, noo ngi lay jox kàddu gi, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبيه الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. Mbokk yi, ñu ngi nuyu baax te ziar, tey jiital ci nuyoo bi ak ziar bi alxalifatul aam al Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ñaan suñ boroom sàmm ko te aar ko te yàggal ko fi te mottali li nga xam ne simb na ko ci ay simb. Yàlla suñ boroom eggal lépp te Yàlla suñ boroom defal ñu tawfeex ba bañ fekkee lépp. Ni ko noonu ñu ngi nuyu bu baax tey ziar kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci bërëb bii di waa Muxaddamatul Xidma ak seen taxawaay yu am solo yi nga xam ne ñi nga koy amal ci liggéey lislaam, rawatina ci liggéey bi yoonu murit, waaye rawatina ci liggéey bu am solo bi nga xam ne ñu ngi koy amee ci jumaa ji, ci lépp loo xam ne day sàmm warmay lislaam, lépp loo xam ne day doone lislaam rek, ñu ngi ciy taxaw. Ñu ñaan suñu borom tawfeexal leen ci, rawatina nag ci jataay xam-xam yi nga xam ne am na solo lool ci ñu di ko amal at mu jot ci koor gi ak yeneen yëpp rek, yëpp yëngu-yëngu yoo xam-xam yi nga xam ne ñu ngi ciy nekk, ñu ngi ñaan suñu borom def ñu am ci ngërëmal suñu borom, dëppoo ci it ngërëmal Cheikhul Khadim. Di nuyu baax ak ziar mboolem mbokk yi nga xam ne ñi ngi ànd ak ñun jataay bi, moo xam ñi nekk ci jataay bi ak ñi nekk ci biti, fu ñu waaye di dégg rek, ñu ngi lay nuyu baax, di la ziar, di la nuyu baax yow Sëriñ Xalil ci ubbi gu am solo googu. Bu ko defee, thème bi nga xam ne moom lañu war a waxtaane, comme ni mu ko waxee rek, ñi nga war a waxtaan ci zakatul fitri wa salaatul iidayni ahkaamul wa adab. Ñi nga war a waxtaan ci asakay murum koor ak attey iit, rawatina iitu korite, ak seeni atte ak seeni ya ci aju, ci ay teggi nag ya ci aju yëpp rek. Zakatul fitri ak salaatul iidayni, dañuy wax ne iid yi nga xam ne suñu borom da koo yoonal, te mooy iidul adha ak iidul fitri, bi ko suñu borom yoonalee ba noppi, da caa defaale ñaari jëf yoo xam ne doomu aadama dañ koy jëf. Bu dee iidul adha, dafa am ñaari jëf yu ci am yoo xam ne jenn ji jëf la joo xam ne doomu aadama da koy def ci alalam ngir jege ko boromam, te mooy lu mel ne xar mi rendi ak ci aju. Genn jëf gi jaamu Yàlla la ko doomu aadama bi def di ko jegee boromam, lu mel ne julli it. Ni ko noonu, boo ñëwee ci korite, da nga ciy fekkaat ñaari jëf yooyu, muy jëf joo xam ne doomu aadama da koy def ci alalam di ko jegee borom, te loolu mooy lu mel ne génne asakay murum koor, wala muy jëf joo xam ne ak jaamu Yàlla la doomu aadama di ko def ci bisu it gi, lu mel ne julli it. Ñaari jëf yooyu nga xam ne dafa soxal korite ci lañu war a waxtaane. Ba ci jiitu mooy zakatul fitri, muy loo xam ne suñ borom mi ñu digal woor farataal ko ci ñun, suñ borom moom moo ko farataal moom julli, moom asakay murum koor. Mu doon nag lu bari ay tur, des na ko tuddee zakatul fitri, di ko tuddee al fitratu, di ko tuddee ba tey zakatul abdaan, di ko tuddee sadaqatu ruus, di ko tuddee zakatul riqaab ak yu bëree bëri. Mu doon loo xam ne suñ boroom mi ngi ko farataal jaarale ko ci lamiñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci atum ñaareel ci gàddaay gi. Bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gàddaay dem Madina, ba ci atum ñaareel ma ci la ko suñ boroom farataal moom asakay mburum koor. Ci an moom ci la suñ borom farataal koor, ci an moom ci la suñ borom farataal jullik it, ci an moom ci la suñ borom farataal atte yu bëree bëri. Moom jullik it, moom asakay murum koor, buñ ko doon xamle ci xamle bu gàtt te tënku, dañuy jël rek xamle ba nga xam ne moom la Ibnu Arafa waxoon, te Ibnu Arafa kenn la ci borom xam-xam yi nga xam ne dañoo tënku ci ngirum Imam Malik. Ca téeram ba ñuy wax Alxudud, dafa waxoon ne zakatul fitri bu ñu la ko doon wax mooy i'taau muslimin faqirin li xuuti yawmi alfitri saan min galibi alxuuti aw juzuhu almusamma almaqsuuri wujubuhu alayhi. Mooy nga jël lu ñuy wax saa. Saa danañ ko leeral ci kanam mooy lan. Mooy li toll li ñu war a génne asakay murum koor, nga jox ko ab faqiir buy ab jullit ci bisub korite, te ba nga koy jox na dëppoog la ëpp ci la waa dëkk bay dundee, wala bu fekkee mënu koo jox loolu ba mat, nga jox ko xaaj bi ci la nga am. Moom noonu la ko xamle. Moom nag ak waram ci sunna leer na naññ. Ci alxuraan la boroom xam-xam wuute, ndax am na ci alxuraan aaya bi wane ne asakay murum koor lu war la wala déet. Waaye ñu bëri ci mufassiroone yi wuute nañ ci li suñ borom di wax ci suratul A'la: Qad aflaha man tazakka wa zakara asma rabbihi fa salla. Wuute nañ ci, waaye ñu bëri ci ñoom dañoo wax ne aaya bi suñ boroom asakay murum koor la ci farataal. Te bokk na ci ñi wax loolu ci mufassiroon yi ku ci mel ne al allaama Cheikh Ahmad wul Ahmadiya, bokk ci borom xam-xam Mauritanie yi, bokkoon na ci ñi nga xam ne amoon nañ relation diggante ak Sëriñ Tuubaa. Ca tafsiram booba nga xam ne aw way la, ma ngi cay wax naan maana tazakka annahu tatahara min shirkihi daka alladi kaana iftara bi kalimati tawxidi aw adda zakata fitrihi wa zalahu alqudri xaka wa baadahu wa zakara asma rabbihi ay kabbara takbira ciidin zahiban fi ma yara wa baadahu salata ciidi alfitri salla ala alladi yaqulu alqudri. Nee na tazakka buñ ko waxee fii ci alquran li mu firi mooy axraja zakat alfitri wa zakara asma rabbihi ay kabbara takbira al iid fa salla salaat al iid. Mooy dafa wax ne tazakka mooy génne na asakay murum koor, wa zakara asma rabbihi mu tudd boroomam, ndax xam nga kuy julli ji dañuy bëgg ci yow booy dem ngay wax allahu akbar. Fa salla ginnaaw bi mu julli julli it. Noonu la ko waxee, daan ne loolu kon day wane ne aaya boobu ci asakay murum koor la wàcc. Waaye noonu mu ko waxee it lu bëri ci borom xam-xam noonu lañ ko waxee. Booy liir tafsirul Qurtubi ci xaajum 20eel bi muy tafsir aaya bi ba tey nettal na ci wax yu bëree bëri andi ko. Bokk na ca la nga xam ne moom la ñu solo an Kathir ibn Abdillahi an abihi an jaddihi an nabi sallallahu alayhi wa sallam annahu suila an maana al aaya. Mu ne jële nañ ci yonente bi sallallahu, jële nañ ci Kasir ibn Abdillahi, mu jële ci baayam, mu jële ci maamam, mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam laaj nañ ko aaya bi li mu firi mooy qad aflaha man tazakka wa zakara isma rabbihi fa salla. Lan la aaya bi firi? Mu ne tazakka ay axraja zakat al fitri fa salla salaat al iid. Mooy tazakka bu ñu ko waxee fii mooy génne na asakay murum koor, waaye fa salla mooy julli na julli it. Kon ba tey mel na ne am na ab jeexit wala asar wala ab yax boo xam ne jóge na ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi dëgëral wax jooju. Waaye wax jooju ni ko noonu solo nañ ko jële ko ci Abdullah ibn Abbas, Abdullah ibn Omar ak Ibnu Abbas ak Daxaak ak ñu mel ne ñoom. Waaye ba tey it Qurtubi day nettali ci tafsir ci xaaj bu njëkk ba bi muy wax ne Imam Malik doon nañ ko laaj asaka ji suñu borom di tudd ci aaya bi mu naan xuz min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alayhim inna salawatika sakanun lahum ci surat Tawba. Aaya boobu ndax suñu borom asaka jëpp la ci jublu wala dafa am asaka yum ci jublu, ndax asaka yi bokkut. Waaye day mel ne Imam Malik da ko wax ne ko aaya boobu dafa nekk aaya bu matale ci mbooleem asaka ji ñu suñ ju aju ci alal, moo xam asakay murum koor la, moo xam asakay judul asakay murum koor. Ba wax na sax ne Imam Malik wax na ne aaya boobu ci asakay murum koor la jógee, te nettali boobu wax ne Ibnul Xaasim dégg na ko ci Imam Malik. Kon loolu ay wax la yoo xam ne borom xam-xam wax nañ ko ne asakay murum koor ak farataam ci alxuraan moom am lu am la. Bu dee ci sunna nag, te mooy ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, wuute wuñ ci ne asakay murum koor farata la. Xadis yi jógee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di farataal asakay murum koor bëri na trop, dul benn dul ñaar. Imam Malik andi na ci xadis yu bëree bëri ci Muwatta, Buxaari andi na ko, Muslim andi na ko. Xadis yooyu mën nañ cee jële ci imam Malik ci Muwatta lu ci mel ne xadis bi mu naan xaddasani Yaxya an Malik an Naafi an Abdullah ibn Umar anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam farada zakat alfitri min ramadana ala nnas, farada zakat alfitri min ramadana ala almuslimina saan min sa'irin ala kulli xurrin aw abdin zakarin aw unsa min almuslimin. Mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam farataal na asakay muurum koor muy ab saa ci bépp jullit, moo xam góor la wala jigéen, moo xam mag la wala ndaw, moo xam gor la wala ku gore. Loolu ab xadis la ci xadis yi nga xam ne mi ngi ci Muwatta ba tey di wane waruk asakay murum koor. Waaye bokk na ci xadis yooyu ba tey xadis bi imam Malik wax naan xaddasani Malikun an Sayd ibn Aslamin an Iyad ibn Saadillah an Abdullah ibn Saad ibn Iyad ibn Abi Sarh al-Amiri annahu sami'a Aba Sa'id al-Khudriya yaqulu kunna nuxriju zakata alfitri sa'an min tamrin aw sa'an min sa'irin aw sa'an min zabibin aw sa'an min axitin wa zalika bi sa'i nabi sallallahu alayhi wa sallam. Daanañ génne asakay murum koor, daan ko génne ci saa, moo xam ci tamr wala ci sa'ir wala zabib wala aqit. Yooyu yëpp ay xeet la yoo xam ne bu ñëwaatee danañ ci egsi. Mu doon ñaari xadis yoo xam ne benn bu ci nekk mi ngi ci Muwatta imam Malik. Xadis yooyu yu ci bëree bëri bëri indiwuñ ko. Niki noonu it boo demee ci Buxaari andi na ci yu bëri, bokk na ci xadis xaddasana Yaxya ibnu Muhammad ibnu Sakani xaddasana Muhammad ibnu Jahdami xaddasana Ismail ibnu Jaafarin an ibnu Umar an Naafi ibnu Umar an Abdullah ibnu Umar anna Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam farada zakat al fitri saan min tamrin aw saan min sa'irin, comme xadis boobu ñu tuddoon léegi ba ci mujjantal ga. Donte xadis boobu ci mujj gi dolli nañ ci wa amara biha an tuadda qabla xuruji naas ila salaat, muy xadis boo xam ne ak dolli ñëw na ci te ñëwut ci xadis bu njëkk ba.
Waaye it ni ko noonu am na beneen xadis boo xam ne xadis Abdullah ibn Yusuf la, man xaddasana Abdullah ibn Yusuf qaala axbarana Malikun an Nafiin an Abdullah ibn Umara anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam farada zakat alfitri saan min tamrin aw saan min sairin ala kulli xurrin aw abdin zakarin aw unsa min almuslimin. Muy doon ay xadis yu bëri yoo xam ne mi ngi ci téere xadis yi di wane ne zakatul fitri lu war la. Waaye teewul nag ci borom xam-xam yi am na ñoo xam ne am nañ gis-gis ci xadis yooyu, ndax dañoo wax ne baatu farada gi nekk ci xadis yi tegtal wut ak war, ndax baatu farada ci làkku arab day tegtale natale. Ñoom dañoo gis ne farada googu tegtal wut war, waaye day tegtale natale. Kon zakatul fitri du farata waaye sunna la. Ñoom gis-gis yooyu la ñu am. Am na ci borom xam-xam ñu ko gis lu mel ne ñenn ci Shaafi'i yi, bu dee ci Maalik yi, ci mel ne Ashhab ci mazhab bi xam nañ ko, gis-gis boobu la amee. Waaye gis-gis boobu ñi wax ne zakatul fitri farata la ñoo gën a dëgërle, ndax ñoom seen gis-gis dafa am beneen xadis bu koy dëgëral. Te xadis boobu mooy xadis bi nga xam ne mi ngi ci Sunan Nasaa'i, xadis Amr ibn Shuayb an abihi an jaddihi anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam baasa munaadiyan yunaadi fi fijaaji makkata ala inna sadaqata fitri waajibatun ala kulli muslimin. Muy xadis boo xam ne dafa wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yabal na ndaw mu jaar ci mbeddi Makka yi di yuuxu naan ma ne asakay murum koor farata la, asakay murum koor aji war la ci bépp jullit, aji war la ci bépp jullit, moo xam góor la, moo xam jigéen, moo xam mag la, moo xam ndaw, moo xam ab jaam la, moo xam du jaam. Kon asakay murum koor ak waram moom lu wér la. Ñi wax ne sunna la it seen wax, ñi wax ne farata la moo gën a dëgër. Kon moo tax ci ngirum imam Malik bañ dalee taarif ba léegi bu ñuy wax ñoom la ñuy wax mooy dañ naan asakay murum koor dafa farata la. Ku ci mel ne sëñ bu mag bi ci Tasuudu Shubaan bi muy wax loolu la wax, suma zakatul fitri saaun xat tajib min xuuti saaun xat tajib ankum wa man an xuutukum minkum tulib min muslimin bi julli ayshi dahri wal tu'ta xurran musliman za faqri. Noonu la ko wax, suma zakatul fitri saaun xat tajib. Dafa wax ne zakatul fitri saa la boo xam ne day war ci kan? Mooy ci yéen ak ci képp koo xam ne ab dundam yéen a ko war. Kon Sëñ Tuubaa wax na ne asakay murum koor daa war. Boo demee ci Xalil, ci Muxtasar Xalil ba tey Xalil loolu wax. Xalil dafa wax ne yajibu bi sunnati saaun aw jusuhu anhu fadala an xuutihi wa xuuti iyaalihi wa in bi tasalluf. Dafa wax ne asakay murum koor dafa war ci nit ki ci dundam, ginnaaw bi mu génnee dundam ak dund waa ak njabootam ba noppi, asakay murum koor la ca des da caa. Loolu lépp danañ ci egsi ci ay détails. Ni ko noonu boo wàccee téere yi mazhab Maalik yépp bu ñuy wax dañ naan asakay murum koor dafa war. Borom Risaala lu wax wa sadaqatul fitri sunnatun waajiba. Borom Ibnu Asir faslun sadaqatu faslun zakatul fitri saaun xat saaun wa tajib min muslimin wa man bi jullihi tulib min muslimin min julli ayshi alxawmi wa man bi risqihi tulib min muslimin bi julli ayshi alxawmi li tuxni xurran musliman fi l yawm. Faslun zakatul fitri saaun wa tajib min muslimin wa man bi rizqihi tulib an muslimin min julli ayshi alqawmi li tuxni xurran musliman fi l yawm. Kon yooyu yëpp ay texte la yoo xam ne mu ngi ci téere yi fiqh Maliki, te ñoom lañuy wax mooy asakay muurum koor farata la. Kon texte yëpp buñ ci sukkandikoo dañuy xam ne asakay muurum koor doon gi mu doon farata moom kenn wéranteetu ci. Asaka jooju nag buñ ci waxtaan dañ ciy wax ci ñeenti anam, mooy ki koy génne ak li muy génne ak kan la koy jox ak waxtu wa. Daanaka loolu du ko génne, mooy al muxrij wal muxraju anhu wal waxtu lasi fiihi yuxraj wal madfu ilayhi, képp mooy ñeent yooyu. Waaye buñ xoolee xikma yi nga xam ne moo nekk ci ginnaaw farataal gi ko suñu borom farataal, ndax xam nañu suñu borom bépp ndigal bu mu digle moo xam xam nañ ko wala xamuñ ko am na njëriñ lu nekk sa ginnaaw. Waaye bépp tere bu mu tere moo xam xam nañ wala xamuñ am na lor ju nekk ci ginnaaw. Asakay murum koor nag bëri na ay njariñ yu ci nekk, njariñ yooyu am na luñ ci xam, am luñ ci xamut. Bokk na yéen ci xam mooy ye Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tuddoon ci xadis Abdullah ibn Abbas, mooy farada rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam zakat al fitri tuhratan li saaimi min allaxwi wa rafas wa tu'matan lil masakin, man addaha qabla salaati fa hiya zakatun maqbula wa man addaha ba'da salaati fa hiya sadaqatun min sadaqat. Mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na farataal na asakay murum koor ngir mu doon loo xam ne day laabal aji woor ji ci rëcc rëcc yi ko doon rëcc ci koor gi, waaye ngir mu doon noonu loo xam ne day doon aw ñam ci way ñàkk ñi ci bisu korite. Kon asakay murum koor bokk na ci njariñ yi nekk ci génn gi, mooy day laabal koor gi, waaye it day dimbali way ñàkk yi nga xam ne amul luñ dundee ci bisu korite.
Loolu bokk na ci njariñ ci nekk. Bokk na ci njariñ it mooy benn la ci yiw yi nga xam ne suñu borom nee na képp ku def benn yiw, man Yàlla seen borom danaa leen ko defal fukk. Loolu bokk na ci njariñ yi ci xam. Njariñ yi ci xamul nag moo ëpp. Waaye it loolu li koy firndeel, am na borom xam-xam bu ko tënk ci bay di wax ne wa shuri'at zakatuna li tajbura ma kaana fi siyaami min laghwin jara wa rafasin wal ajru mawqufun ala ixrajihi alxataabu hada nuqila. Zakatul fitri dañ ko yoonal ngir mu dindi rëcc-rëcc yi nekk ci koor gi bi ko nit ko wooree, waaye it ngir mu doon aw ñam ci nga xam ne dafa ñàkk ci bisu korite. Te it wax nañ ne toxalee nañ jële ci Ibnul Arabi mu ne asaka jooju nit ki ko war a génne bu ko génne wut ak kooram defu ko nangu, wala dañ koy teg ci bërëb ba loolu jàll, donte xadis bi tegtaloo ay wànc, waaye yooyu ak soññee la ci kon dañoo war a génne asaka yi mënu koor. Waaye it niki noonu nga xamee ne bëri na ay njariñ yu nekk ci ginnaaw génne gi, niki noonu borom xam-xam dañuy tudd ne am na ay lor yu nekk ci ñàkk gi génne. Te bokk na ci lor yooyu la borom xam-xam waxoon rek: yubla bi naqsi sawmihi wa yuqsaru umran wa rizquhu alayhi yuqdaru almutahaawinu bi ixraaj zakati fitriya kasul xanaa ida xaka. Képp koo xam ne dafa war a génne asaka yi murum ko te génnewu ko, yublaa bi naqsi sawmihi mooy danañ ko nattoo ak koor gu manqué, ndax asaka ji waroon na mottali koor gi da koo génnewut. Asaka nan lay mottalee koor? Ci misaal, nit ki dafa julli woon fàttee tari saar ginnaaw faatiha, wala mu fàttee taaya, wala mu fàtte loo xam ne dañ ko war a sujjootal. Loolu dañ naan ko sujjootal mu defar julli gi. Ni ko noonu asaka yi moom ko dañ naan la defal, génneel asaka ji mu mën a defar rëcc rëcc yi nekk ci julli gi. Kon boo ko déggee noonu rek day yomb. Mu ne ki nga xam ne nag da ko man ba noppi bañ ko génnee, danañ ko nattoo ak kooram du mat, waaye it aw fanam day gàtt, waaye it aw wërsëgam day wàññi. Muy ñett yoo xam ne benn bu ci nekk rek jëru, maanaam jëru ñàkk génn asaka jëru. Kon ñett la yoo xam ne benn bu ci nekk wax nañ ne kuy ñàkk génne asaka yi murum koor, ñett yooyu mën na ci bañ a mucc. Kon loolu mooy ci tënk asaka yi murum koor ak faratawoom ak nag li nekk ci ginnaaw ci ay njariñ sax suñu borom digle ko, ak yi nekk ci ginnaaw ci ay lor yoo xam ne tax nañu war a ñàkk a sàggan ci asaka yi murum koor jooju. Ab atteem wax naa ne la farata la. Ibnul Munzir sax tuxal na ne borom tuxal na ne atteeb farata zakatul fitri doon gëm doon farata ijmaa la, borom xam-xam yi dëppoo nañ ci. Te ijmaa bu ñu ko waxee mooy loo xam ne kenn sañatu koo xët, mooy borom xam xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo ci ab atte ne nii la. Ibnu Abdul Bar wax na ne dëppoo gi ci borom xam-xam yi dëppoo, ñenn ñi nga xam ne dañoo jàdd naan sunna la, maanaam seen jàdd googu du maanaam mënta suyee dara ci wax gi ñu wax ne farata la moom asakay murum koor. Kon ijmaa am na ci, am na yax ci alquran, am na yax ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam, am na ijmaa. Kon ab atte mooy farata la moom asakay murum koor. Asaka jooju nag bu ñu waxee ci ab atteem ba noppi danañ wax ci kan la war, kan moo ko war a génn moom asaka, moom zakatul fitri. Zakatul fitri wala asakay murum koor wala asakay muddum koor, ki mu war mooy ab jullit, jullit boo xam ne am na maanaam attan na génn asakay murum koor. Foofu nag attan bu ñu koy wax dañ naan mooy koo xam ne dundu bisu koriteem bu ko génnee ci lim am dana des, maanaam koo xam ne am na dépasse bisu korite ba mu des, doon na ab jullit ba noppi am na dépasse bisu korite, la des ca alal ji da caa war a génne asakay murum koor. Kon képp nit koo xam ne sart yi daje na ci yow, doon nga ab jullit, ab yéefar waxuñ ko, bi nga doon ab jullit bisu korite am nga dépasse ba mu des, la ca des da nga caa war a génne asakay murum koor. Waaye da nga koy génneel sa bopp, waaye da nga koy génneel képp koo xam ne ak dundam yow la war. Bu ñu waxee ak dundam yow la war nag mooy koo xam ne yaa ko war a dundal, waxuñ koo xam ne da ngaa warlu ab dundam. Koo xam ne yaa ko war a dundal mooy moo xam ne da nga ko war a dundal ci jege ngir ak jege woo gu nekk seen diggante, lu mel ne diggante baay ak doom, wala diggante doom ak ay waajuram, wala diggante borom kër ak soxnaam. Kon nit ki moo ko war a génneel boppam, moo ko war a génneel ñaari waajuram yi nga xam ne dañoo ñàkk, mooy yaayam ak baayam, moo ko war a génneel ay doomam yu góor, moo ko war a génneel ay doomam yu jigéen, moo ko war a génneel soxnaam. Yépp danañ ci détail. Moo ko war a génneel ñaari waajuram yi ñàkk, baayam ji amut lu mu génne asakay muurum koor, moom doom ji am lu mu ko génne, moo ko war a génneel baayam. Waaye it moo ko war a génneel waajuram mu jigéen. Waaye it ni ko noonu sax baayam moomu bu amoon yeneen soxna te amul lu mu leen génnelee, moom doom ji moo war a génneel baayam, génneel soxna baayam yooyu. Jamono ja jaam di am, Baayam bu amoon ab jaam wala soxnay baayam yooyu am ay jaam it moo leen war a génneel. Niki noonu nga koy waxee ci waajuram mu jigéen, waaye it niki noonu moo ko war a génneel ay doomam yu góor, moo leen ko war a génneel bañ dem ba doon magum jëmm ba mën a liggéey. Su boobaa nag mu doog ko wàcc. Bu fekkee ne dañoo dem ba doon ay mag am gàllankoor bu tax mënuñoo liggéey, lu mel ne dañoo am ay jafe-jafe, ay masala ay gàllankoor wala ay dese ñoo xam ne seen xel dafa dese, su boobaa moo leen ko war a génneel. Bu dee ay doomam jigéen moo leen ko war a génneel bañ may leen borom kër ba jox leen seen borom kër, su boobaa ñooñu moo leen ko war a génneel. Suñ xasee ba sëyi nag dootu leen ko génneel. Bu dee nag koo xam ne ab dundam waru ko, waaye dafa warloo ab dundam, koo xam ne yow dundal ko waru la, waaye yow yaa coobare lu ko dundal, kooku it soo ko génnee asakay murum koor mu wàcc. Bu la neexee nga génne ko, waaye nag du farata ci yow. Foofu moo tax foofu lu mat a leeral la. Léeg-léeg nit yàgg ci yow wala jege la ba nuru ne ba nga xam yaa koy defal lépp, kooku taxul asakay murum koor mu war la. Kooku asakay murum koor mi nga war ay waajuram, waaye teewul nag yow boo ko xasee génneel mu wàcc ay waajuram. Mooy lu mel ne ki nga xam ne dafa yaroo sa kër, wala tey ki fi liggéey nekk fi, wala sax ñi nga xam ne taalib yi nekk ci kër sëriñ bi, wala xëy mel noonu bëri na. Képp koo xam ne ab dundam waru la daal, bu la neexee nga génneel ko ko, waaye du farata ci yow. Foofu dañuy leeral ne am na ñoo xam ne seenu dund mën na laa war te seen asaka du la war. Loolu mën nga ci déggee koo xam ne dafa am soxna soo xam ne du jullit, koo xam ne dafa am soxna soo xam ne du jullit moo ko war a dundal te war koo génne asaka murum ko, ndax soxna sa asaka murum ko waru ko. Koo xam ne dafa am soxnaam su wàcc ko lu mat ñetti yoon, wala ñu wàcce mu wàccee ko noo xam ne daal diggante ba dog na te soxna sa wan na lor, su boobaa moo ko war a dundal ngir la ëmb bam ëmb, waaye waru koo joxe asaka murum koor ndax yëf ko. Niki noonu it koo xam ne da ngaa warloo ab dundam, nga xam ne dundam waru la, yaa warloo ab dundam, kooku it da nga koo asaka murum koor war. Waaye ñi ñëpp nag kooku ci génneel ba tey mu baax, ginnaaw bokk xam le. Kon nii lañ ko war a génnee. Wax naa ne borom kër moo ko war a génneel soxnaam, waaye ci sartu borom kër am lu mu ko génneele. Donte soxna si moo ëppale borom kër gi alal sax, borom kër gi bu amee lu mu ko génnelee rek moo war a génne soxna si. Waaye nag bu ñu demoon safaan bi am, lu mel ne borom kër gi amul dara, soxna si borom kër gi su boobaa mu wàcc na ko, waaye soxna si wax nañ ne daa war a génneel boppam su fekkee am na. Waaw, ba nga xam daa wax ne azawju in asara an infaqi zawjatihi bi sababi al imlaaqi ixraajuha an nafsiha saaxa stuhib qiila bihi wa qiila innahu yajib. Mooy borom kër bu ñàkkee ba mënut a génneel soxnaam, wax nañ ne boobaa nag soxna si moo war a génneel bopp. Ñenn ñi ne dañ koo sopp, ñenn ñi dafa war. Muxtaaratul baqaa'i ma zawjin faqir zakatu fitriha alayha ya samir. Koo xam ne dafa am borom kër bu ñàkk mënu koo génneel asaka, moom ci jëmmi boppam moo war a génneel boppam asaka. Borom xam-xam wax nañ ne soxna su amee borom kër ju ñàkk ba yeyoo lekk asaka, bu ko neexee bu génnee asaka ji mën na koo joxaat borom këram. Loolu it ci masala yi kon loolu mooy lu aju ci loolu. Ñi ko war a génne kon mooy nit ki da ko war a génneel boppam, génneel ko képp koo xam ne ab dundam moom la war, mooy ñaari waajur ñu ñàkk ak ñi nga xam ne dafa am ak jegeñal, lu mel ne ñaari doomam ak ñu mel ne ay soxnaam yu ni mel. Waaye it buñ xamee loolu ba noppi nag ñu xam ci lan lañ ko war a génne. Asakay murum koor dañ ko war a génne ci juróom-ñeenti mbir yoo xam ne borom xam-xam yi tudd nañ ko. Juróom-ñeent yooyu mooy xamx, sha'ir, zabib, sulut ak urus ak duxun ak tamr ak zurat ak aqit. Bu juróom-ñeent xeet. Juróom-ñeent xeet yi meññeel la yoo xam ne yu ci bëri ñëw na ci xadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne na ngeen génne asakay murum koor ci nangam wala ci nangam wala ci nangam wala ci nangam. Juróom-ñeent yooyu nag mën nañoo amandoo ci ab dëkk, mën nañu faa bañ amandoo, waaye juróom-ñeent yëpp bañ tey bàyyee xel rek mooy bañ ca ëpp luñ ciy dunde. Bu fekkee juróom-ñeent yëpp ñu ngi fi, waaye am na ci boo xam ne moom lañu ëpp lu ñuy dundee, su boobaa ca boobu dañuy génne, te loolu danañ ko leeral ba mu gën a leer. Juróom-ñeent yooyu xam moom buñ koy wax mooy bele. Bele xam nañ ko, mooy pepp bi ñuy defaree lu ci ëpp mburu. Sha'ir ba tey am xeetu pepp la. Zabib moom mooy raisin. Sulut ba tey moom am pepp la. Tamr mooy tàndarma. Ruz mooy ceeb. Duxun wax nañ ne mooy suuna. Aqit dañuy wax ne mooy meew mu wow, mooy soow mu wow. Ñenn ñi ne mooy pharmacie, am na ñu ne mooy pharmacie. Zura mooy firi mboq. Juróom-ñeenti xeet yi bu fekkee ne mu ngi ci ab dëkk buñ cay dunde nga xam ne moo ëpp lu ñu dunde, su boobaa booy génne asakay murum koor ci juróom-ñeent yi nga koy génne. Moom it am na détails yu ci bëri yoo xam ne danañ ci yegg. Waaye borom xam wax nañ ne juróom-ñeent yi li fi mi ngi am Sañatoo koo génne ci leneen ak donte leneen loola ca la ñuy dund. Am na ñu wax lu mel noonu. Ci misaal, Sénégal li ñu fi ëpp a dunde mooy ceeb, te ceeb bokk na ci juróom-ñeenti, kon ci ceeb lañ ko génne. Bu fekkoon tey mboq lañ fiy dunde moo ëpp ci li ñuy dunde, subaa mboq lañ génne. Waaye nag bu fekkoon dañ fee bàyyi juróom-ñeent yii di dundee leneen lu dul juróom-ñeent yi, ndax mën nañ ko cee génne wala déet? Ñaari wax nañ ci. Ñeneen dañ ko ci génne, ñeneen ñi li fii juróom-ñeent yi ñi ngi am duñ ko sañ a génne ci leneen ak donte leneen loolu moom lañu ëpp dunde. Loolu la ñeneen ñoo borom kafaaf andi na ko. Waaye day mel ne ñeneen ñi dañoo wax ne li gën a wér daal, te day mel ne loolu Sidi Abdoulaye lëngal ci fatawa Muhammad ibn al-Aqil way ko wax ne li gën a lañ gën a dunde moom la ñu génne, donte juróom-ñeent mi ngi fi. Nga xam ne kon tey nit ñi tey bu ñu fi bàyyi woon di dunde ceeb, bu ñu fi bàyyi woon ceeb di dunde leneen, di dunde ak ndawal ci misaal, bu ñu génne asakay murum koor ci ndawal lañ ko génne. Donte nag foofu dana am ay yeneen atte yi dana xaw a soppi tuuti. Waaye bu ñu waree génne ci juróom-ñeent yi, kan la ñuy natt? Jamono jan jamono la ñuy xool daan ne jamono jii kat la ñuy wax ne ci la ñuy xool li ñuy ëpp dunde. Ñetti waxan ci, ñenn ñi dañuy xool at mépp lañ ci ëpp dunde ci lañ koy génne. Ñenn ñi dañuy xool weeru koor lañ ca doon dunde. Ñenn ñi dañuy xool bisu korite. Waaye ñetti wax yooyu bi ci gën a wér mooy dañuy xool weeru koor lañ ca doon dunde. Te li tax mooy comme asakay murum koor dañ koo farataal ci nit ki, te la tax ñu farataal ko mooy weeru koor, kon la gën a jaadu mooy ñu génne ko ci lañ doon dunde ci weeru koor, muy benn. Ñaareel bi mooy dañ koo def, dañoo gis ne weeru koor doomu aadama yi dañuy defaraat seenu dund. Masalan ñu ci ëpp lañ doon dunde dañ koy gën a defaraat, wuutee gudut koor nga xam ne dund gi xëy na ci koor lay gën a baax ci ko ñu gis ne kon génne ko ci weeru koor moo gën a jaadu. Nga xam ne kon bu dee ci wax ji ki nga xam ne doon dunde ceeb di dunde ceeb ba weeru koor mu sens ab dund di dunde leneen lu dul loolu, la muy dunde ci weeru koor ci la koy génne. Loolu la boroom xam-xam yi wax. Léegi nag bu fekkee ne nit ki da doon dunde lu dut juróom-ñeent yi, muy masalan muy dunde am aw yàpp wala muy dunde soow, su boobaa nan la koy def, nan la koy génnee ak nan la ko war a nattee? Ndax xam nga wuute na ceeb ni ñu koy nattee ak ni ñuy nattee pepp xawuta sori, waaye ndax bu doon ndawal wala am soow wala dara nan lañ koy génnee? Subaa loolu it ci masala yi la dañ ci yegg. Kon yii mooy wax yi nga xam ne borom xam-xam wax nañ ne ci lii la nii la war a doxee, mooy bu ñu koy génnee dañuy xool lañ ëpp dunde ci weeru koor ñu génne ko ci. Waaye bu fekkee ne lañ doon dundee benn la ci juróom-ñeent yi ñu wax, lu mel ne ceeb wala mboq wala dugub wala yu ni mel, ñu di ko ci génne, su boobaa dañuy génne ñeenti mudd. Te ñeenti mudd danañ leeral mudd mooy lan ak yu ni mel. Su fekkee nag la nga doon dundee ak ndawal la wala am soow wala dara, su boobaa borom xam wuute nañ ci ndax da nga ko war a génnee comme ni ñuy génnee pepp wala da nga ko war a génnee weneen génneen. Ñaari borom xam-xam ci mazhab Malik dañ cee wuute, ku ñuy wax al-Bursuli ak ku ñuy wax al-Shabibi. Bu dee ku ñuy wax al-Bursuli dafa wax ne dañuy xool asakay murum koor boo ko doon natt ci ceeb fa muy toll, ñu natt foofa ya ndawal ba mu toll foofu. Bu dee am soow ñu natt foofu ba mu toll foofu. Bu dee Shabibi moom dafa wax ne dañuy xool asakay murum koor saa boobu boo ko joxoon ñaata nit la mën a reggal, ñu jël lu toll ñu toll noonu lu leen mën a reggal ci ak ndawal ñu jox leen. Waaye day mel ne ñaari wax yi ba ci gën a dëgër mooy wax ju njëkk ji, mooy dañuy xool bu ñu doon natt ceeb fa muy toll ñu natt ndawal ba mu toll foofu. Borom xam daa wax ne asaaxu min laxmin wa rislin yanjali fihi ictibaaru lkayri inda albursuli wa lishabibi haahuna almasaddu muctabarun wal awalu asaddu fa yufraxu alxabu la daa man qaala bi fi qadaxin wa labanun fi qaala bi. Mooy dañuy jël yàpp wi wala soow mi def ko ci pot bi ba mu tolloog bu ñu doon natt ab ceeb fa muy toll. Bu dee am soow it noonu, te loolu mooy wax ji gën a dëgër, te moom la Sidi Abdoulaye dëgëral ci Nawazil. Kon loolu mooy lu aju ci jëmmi xeet yi ñu ko war a génne. Li ñu war a génne nan la war a toll? Dañuy wax ne li ñu war a génne saa lay doon. Saa nag bu ñu ko doon xam ne dañ naan mooy ñeenti mudd. Mudd bu ñu ko xam ne dañ naan la benn mudd bu ci nekk mooy ñaari loxo yu fees dell yoo xam ne loxo yu diggu doomu la. Loxo yu diggu doomu la mooy nekkul loxo yi nit ku mag ku rëy lool, waaye nekkul loxo yi nit ku ndaw la, maanaam loxo yi nit ku yem. Te loxo yooyee doo ko ngëpp, doo ko tàllal mu ëpp, maanaam loxo yi nit, loxo yoo xam ne doo ko ngëpp doo ko tàllal, nii nga koy def. Loxo yi diggu doomu nga duy ko ba mu fees dell, benn bu ci nekk mooy benn mudd, nga defaat ko muy ñaar, nga defaat ko muy ñett, nga defaat ko muy ñeent. Loolu la ñu xam mooy saa, mooy ñeenti mudd ci mudd yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mazhab Malik nag Dañoo fonk lool mudd yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax imam Malik ci jamonoom dafa am wuute bu mu wuute woon ku ñu doon wax Abu Yusuf. Abu Yusuf kenn la ci donga imam Abu Hanifa yi. Ñu wuute ci saax bi nga xam ne imam Malik moom la gis, ñu débat ci, def ci ab débat, comme kenn ku ne wax lim gis ci booba. Haruna Rashid moo jiite woon jullit ñi. Biñ defaa, imam Malik saxal ne saa bii ñuy nattee te mooy ñeenti mudd mooy li jóge ci yonent bi saa sallam. Bi mu waxee loolu, Haruna Rashid woo jamono jooja ñi dëkkoon Madina, te xam ne Madina fa la yonent bi saa sallam mujj, ndax bi mu jógee Màkka fa la nekk, atte yu bëri fa la wàcc, ay yu bëree bëri ci jeexit yonent bi saa sallam fa la mujj. Bi yonent bi saa ñoo mujj gis yonent bi saa sallam ci gàttal. Bi yonent bi saa sallam, bi Haruna Rashid woowee ñi dëkkoon Madina, kenn ku nekk indi sa saa, mooy li nga daan natt asakay murum koor. Kenn ku nekk nga ne sama baay laa ko jële, mu jële ko ci baayam, kii ne sama nangam, kenn ku ne daal am nga koo ko jële ba mu egg ci jamono yonent bi saa sallam. Mooy li dëppoo nag li nga xam ne imam Malik moom la wax. Saa boobu nag moom la ñuy natt, di ko natt ba jamono ji nii. Waaye moom ci tënk ak li gën a yomb mooy ak réew mu mën di doon ak foo mën di dem ci àdduna, dañ naan la rek foofa nañ ko natt ci ñeenti loxo yu fees, ci loxo yi nit koo xam ne dafa digg doomu, ngëbut ay loxoom tàllu, ak foo mën di dem. Ndax nattukaay day wuuti, te li cosaan ci asakay murum koor mooy lu ñu natt la, waaye doon lu ñuy peese. Te boo koy peese mën nga cee juum, ndax ñaari ceeb képp mën nañoo wuute. Mën ngaa natt ñeenti loxo ci ceeb peese ko, nattaat yeneen ñeenti loxo ci beneen ceeb peese ko, ñu ëppante. Moo tax boo ko tënkee ci ay poids mën nga cee juum, waaye boo ko tënkee ci lii moom doo ci mas a juum. Kon saa boobu mooy ñeenti mudd. Wa xafnatun waxidatun muddu nabi wa arbaun saaxu nabiyi al arabi wa qadruhu milu yaday saxsin wasat min kulli dahrin la min asxaasil fard wa zaaka fi kulli zamanin wa balad wa man yaqul bi aksi sa la yu'tamad. Al saax mooy ñeenti ngëbi loxo yu fees dell yoo xam ne bankoo ko tàllaloo ko ak jamono ju mën di doon, jamono yonte bi ak jamono ji. Maanaam yow tey boo nattee ñeent saa, loolu boo ko joxee joxe nga asakay murum koor. Kon loolu mooy saa bi nga xam ne moo saxoon ci jamono yonte bi saa sallam. Léegi buñ xamee ne ci loolu lañ ko war a génne, kan lañ ko war a jox? Dañoo wax dañ koy jox koo xam ne ñetti sart yi daje na ci moom, mooy doon ab jullit ba noppi dis gor, ba noppi di aji ñàkk, ba noppi bañ a bokk ci askanu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Doon na ab jullit mooy ab yéefar, kon kenn du ko jox asakay murum koor. Doon na as gor, ab jaam ko kenn du ko jox, ndax ab jaam maanaam loruwut, maanaam ñàkkut, ndax ab sangam moo ko yor di ko dundal ak yu ni mel. Te jamono ja jaamam ab jaam ab sangam moo ko yor, kon moom loruwut bay aajo ay asaka yu ni mel. Kon ab jullit lañ koy jox, buy as gor, buy aji ñàkk. Bu dee fii nag ñàkk, borom xam dañoo wuute ci gan ñàkk lañ wax, ndax faqiir mii ñuy wax fii, ndax mooy faqiir mañ doon wax ci asaka jëlee, mooy koo xam ne amul lu mat nisaab, wala fii lañ fi jublu mooy koo xam ne amul dundu bisub korite. Day mel ne ñaari wax nañ ci, waaye li gën a siiw mooy faqiiru zakat la, mooy koo xam ne amul dundub at. Day mel ne loolu moo gën a siiw ci li borom xam-xam, mooy koo xam ne lim am duyu ko ci at mi. Comme kooku ni nga xam ne dagan na nga jox ko asaka, ni ko noonu dagan na nga jox ko muddum koor. Waaye it wax naa ci sart yi ne bu mu bokk ci waa kër yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax ñooñu dañoo araamal ci ñoom lekk asaka. Ñi nga xam ne dañoo bokkoon ci askanu yonent bi sallallahu alayhi wasallam te jamono ja lislaam di àtte, dañoo araamaloon ci ñoom lekk sarax ak asaka, ndax ñoom dafa am lu ñu leen waraloon ci baytul maal, fi alal julli ñu nekk, dafa am lu ñu leen fi daan jox. Looloo taxoon daawuñu leen jox asaka wala yu ni mel. Waaye nag fii borom xam ne dañoo wax ne masala mi lu mat a seetaan la, ndax xam nañ ne bépp àtte buñ àtte, àtte bi day ànd ak yilla ja tax ñu tëral àtte bi. Al xukmu yaduuru maa illatihi, te illa ja taxoon ñu tëral leen asaka yi, ñu lekk asaka ak sarax, illa ja amut, mooy baytul maal amutul, jamono ji amutul foo xam dañ naan alali jullit ñi la, ku aajo wala dem dem fa. Moo tax borom xam ngi gis ne fi jamono toll, kon li jaaru mooy képp kuñ gis ci ñooñu mu yeyoo asaka, mën nga koo jox. Al waqtu qaadin bi jawaasi i'ta ali nabi min azakati qista. Loolu borom xam-xam mooy jamono lim àtte mooy jox yonent bi sallallahu alayhi wasallam aw askanu yonent bi sallallahu alayhi wasallam asaka dagan na. Am na sax borom xam-xam bu ci waxoon wax yu xoromu, di wax naan: faidatun min atrafi tarifi sadaqatu sharifi li sharifi abaxaha nabiyu duna baasi ala suali ammihi al abbasi yastanidu almufti bisa walxaakimu lima rawahu fi lulumi alxaakimu bi sanadin ma fihi ayu haashimi kullu rijalihi min ali haashimi qultu wa fi lmisani min hadha sanad salasatu wa xukmuhu la yu'tamad. Nga xam ne Mi ngi lay jubloo nettali benn xadis boo xam ne alxaakim andi na ko ci ulumul xadis, wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci jamono baayam bi ndaw dañuy wax al Abbas ibn Abdul Muttalib mas na ko laaj ndax dagan na ci ñoom ñu lekk asaka, mu ne mu daganal ko ci seen diggante, mooy asakay sërif, maanaam diggante sërif ak sërif daal. Waaw, waaye li am solo mooy ba nga xam wax nañu jamono ji boo ci gisee ci ñoom ko ko aajoo mën ko jox. Kon loolu mooy ñiñ ko war a jox, mooy as gor lañ koy jox, aji ñàkk ba noppi dib jullit, ba noppi koo xam ne amut lum dundee ci bisu it. Buñ jàllee ci loolu ñëw ci wan waxtu lañ ko war a joxe moom asakay mburum koor. Waxtoom wuute am na ci mësab, biir mësab bi, wuute yi ci nett lépp nag ci biir mësab bi la, mooy mësab Malik, du génn mësab bi. Ñaari waxan ci ñaari wax yooyu mooy ñenn ñi dañ ñëw asakay mburum koor mi ngi war bu timis jotee, timisu biñ ne suba la korite, ci timis gi ci lay war. Ñenn ñi ne mi ngi war ci bisu korite ci fajar gi. Moo tax Xalil wax ci muxtasar ne wa hal bi awwali laylatil iidi aw bi fajrihi xilaaf, ndax war gi mi ngi aju ci buñ nee suba la korite ci timis lay war, wala buñ xëyee ci bisu korite. Waaye wuute googu nag dafa am solo su nekk ci wuute gi. Nekkul ne dañ ko ab wuutale rek boo xam ne nii la dem, waaye daa am lu nekk ci ginnaaw. Njëriñ li nekk ci wuute bi mooy dañuy wax ne bu ñi nga xam ne dañoo gis ne asaka jooju mi ngi war ci timis buñ ne suba la korite, dañ naan kon ki nga xam ne ginnaaw timis la judd, maanaam tey ki liir bi juddu gee, kooku asakay mburum koor waru ko, ndax bi asaka ji war fekk na juddoogut. Waaye it niki noonu ki nga xam ne dafa, waaye bu dee ki nga xam ne dafa faatu gee nag, kooku dañu asakay mburum koor war na ko, ndax bi asaka ji war timis la woon, boobu fekk na muy dund. Waaye ñi gis ne fajar la it dañ naan kon liir bi juddu gee asakay mburum koor war na ko, ndax bi asaka ji war fekk na mu judd. Wuuteeg ñi nga xam ne dañoo wax ne timis la, dañ naan kon liir bi asakay mburum koor waru ko, ndax bi asaka ji war fekk na juddoogut. Kon dañoo wax ne wuute bi dëgg-dëgg boo ko xoolee foofu loolu, misaal ñi nga xam ne dañuy timis lay war la asakay mburum koor di war. Ci misaal Sëñ Galas Bamba mi nga xam ne dañ ko indil ab séet bi ñu ne suba la korite, ginnaaw timis lañ ko indil. Kooku séet bi ñi nga xam ne dañ ne asakay mburum koor timis lay war, doo ko génne asaka, ndax bi muy war fekk na ñëwagul ci kër gi. Ñi nga xam ne asakay mburum koor fajar la, da nga koy génne asaka, ndax bi asaka ji war fekk na mu ñëw ci kër gi. Kon njariñ loolu moo nekk ci wuute bi. Ni ko noonu ku génn àdduna, ni ko noonu kuñ fase, ni ko noonu masalan tey ki nga xam ne dafa tàqali ko ak soxnaam ci guddi gi. Ñi nga xam ne dañ naan asakay murum koor timis lay war, kon dañ naan ah sa soxna si kat da nga ko war a génne asakay murum koor, ndax démb ci timis bi asaka ji war fekk na tàggoogu leen. Ñi nga xam ne asaka ji dañ ne fajar la woon, dañ naan ko ah sa soxna si doo ko génne asaka, ndax bi asaka ji war fekk na ngeen tàggoo. Kon wuute boobu moo nekk ci njariñ loolu moo nekk ci wuute boobu. Donte nag seen wuute boobu day delluwaat ci xadis bi ni ñu ko déggee woon, ndax comme xadis bi ma nettali woon léegi ci xadisu Muwatta mooy farada Rasulullah sallallahu zakatal fitri min ramadaana. Ñoom dañoo wuute ci déggin googu ñu am ci min ramadaana. Ñi dañoo gis ne ndax asakay murum koor jaam Yàlla la goo xam ne ci koor gi la aju, kon su boobaa timisu ko koor gi ci koor gi la. Ñii ne jaamu Yàlla la goo xam ne ci iid la aju. Ba tey day wuute bi day delluwaat rek ci niñ dégg xadis bi, waaye li ci am solo mooy wuute bi moom njariñ li mooy loolu rek. Léegi nag comme loolu mooy ay waxtoom, waxtu woowu nag dafa am ñetti xaaj. Dafa am ñetti xaaj, mooy daa am lu ñuy wax waxtul jawaaz, am lu ñuy wax waxtul wujub, am lu ñuy wax waxtul qadaa. Waxtul jawaaz mooy waxtu woo xam ne bu xasee ba jot dañ naan la dagan na nga génne asaka ji, soo ko génnee dana wér, soo génnee asaka ji dana wér. Te mooy bu korite gi desee lu mat benn fan, ñaari fan, ñett, saa soo génnee asaka ji wér na. Waxtul wujub dañuy wax ne mooy bu fajar xasee ba jot ba baa ñuy julli ji, mooy waxtu ci lañ bëgg nga def ko, ci lañ ko sopp. Soo ko xasee ba weesule def nga luñ sib, ba bàyyi timis di jot, boo ko xasee ba yóbbu ba timis nag def nga luñ xaraam. Li xas ba weesu nag mooy waxtul xadaa. Moo tax asakay mënum koor du wàcc nit ki mukk, ku ko xas ba man boo ko joxe wut du la wàcc. Nit ki faatu sax dañ ko war a génne ci li mu fi bàyyi. Nit ki nga xam dafa amoon ay asakay murum koor génnewu ko, wax nañ ne dañ ko war a génne ci alal ji mu fi bàyyi, ndax nekkul luy wàcc, ndax farata la, te farata li koy tax mu wàcc nit ki mooy def gi. Kon loolu mooy jëmmi li ci nekk, mooy du wàcc kenn moom asakay murum koor. Waaye buñ egsee ci ndax joxe des na ko sañ a joxe, loolu dana ci egsi ci mujj gi. Comme wax naa léegi ne waxtul jawaas mooy joxe ko lu jiitu 3 fan.
Asaka jooju nag képp koo xam ne it yeexe nga koo génne ba waxtu wa wees, def nga lu xaraam, te it du tax mu wàcc la. Te it waxoon naa léegi xadis Abdullah Ibn Abbas ci Sunan Tirmisi, mu ne Sunan Xaakim, Abu Daawud, ñu bëri nettali ko, mu ne Yonent bi saa sallam farada rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam zakat al fitri tuhratan lis-saa'imi min al-laghwi wa rafas wa tu'matan lil masakin, fa man addaha qabla salaati fa hiya sadaqatun maqbula, wa man addaha ba'da salaati fa hiya zakatun maqbula, wa man addaha ba'da salaati fa hiya sadaqatun min as-sadaqat. Mooy asakay murum koor, Yonent bi saa sallam da koo farataal ngir muy laabal koor gi, waaye muy dimbali miskin yi. Waaye nag képp koo xam ne joxe nga ko njëkk ngay julli ci, bala ngaa julli ji joxe nga ko, joxe nga asaka juñ nangu. Képp koo xam ne julli ji nga ba ñëw doog koo joxe, la nga def baax na, waaye nag amutu taxawaay parce que doonut asaka, ab saraxe la nga jox. Moo tax Usmaan ibn Affan wax ne ci jamonoom am na benn bis mu génne asakay murum koor jox ko soxnaam ngir mu génne ko, daa dem julli ci. Bi mu ñëwee laaj soxna si na ko ana la ma la joxoon ndax génn, soxna si ne ko dama ko fàtte woon. Dégg na Usmaan daal dem jënd daal ay dund gu bëree bëree bëri, xéewal yu bëri, ñam yu bëree bëri, dem boole ko asaka ji dem joxe. Bi mu noppi jóge fa dem jox wax ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ah, li nga def de baax na lool, dañ ci am tuyaaba ju bëri, waaye nag du tax nga am yoolu génn asakay murum koor. Kon génn asakay murum koor, bala ngaa am tuyaabay génn asakay murum koor, day fekk nga génn ko fajar ba diggante fajar ak julli. Diggante boobu boo ko fi génnee am nga asakay murum koor. Boo demee nag bu julli ji ba ñëw du ko génne, ab sarax nga rek, ab sarax comme sarax yi. Kon loolu mooy ci tënk li nga xam ne mooy ay atte asakay murum koor ak yi ñu ci war a wax. Mu des nag yi dagan, yi nga xam ne dagan na ci asakay murum koor nit ki def ko. Yooyu ci dagan ba ca jiitu mooy génne ko avant ko korite. Ci misaal, tey la altine, korite gi àllarba la wala alxames, ci misaal rek, sañ nga koo génne suba. Maanaam bu korite gi desee ñaari fan, ñetti fan, mën nga koo génne, wala ajuma wala gaaw, ci misaal, sañ nga koo génne. Loolu nag am nañ ci cosaan, cëslaay loo xam ne mi ngi jóge ci xadis Abdullah ibn Umar. Mooy Abdullah ibn Umar daana jël asaka di ko génne di ko jox ki ko daan dajale. Foofu nag wuute da ci am. Xale dafa wax ne wa ixraajuhu qablahu bi kal yawmayni, bi mu tudd ci tax yi tax maanaam yi dagan ci asakay murum koor, dafa wax ne wa ixraajuhu qablahu bi kal yawmayni, mooy ixraaj zakatul fitr qabla yawmil fitri bi yawmayni aw salaas aw yawm, mooy génne ko njëkk bis ba ci benn fan wala ñaari fan wala ñett. Waaye foofu masala dafi nekk, mooy bu fekkee ne man damaa génne asakay murum koor njëkk korite, ndax dama koy jox miskin mi wala dama koy jox ki koy dajale? Ba tey wuuteñ ci. Xale dafa wax ne wa hal mutlaqan aw li mufarraqin tawilaani, ndax mën nga koo jël jox ko carrément miskin bi wala nga jël jox ko ñi koy dajale, comme ci misaal baytu sakaat ñi nga xam ne dañuy jël asaka yi di ko dajale. Ndax man tey jii mën na maa génne asaka dem xool koo xam ne am miskin la ma jox ko, wala sa dama koy génne dem jox ko baytu zakat, ñoom bu korite gi jotee ñu dem jox ko ñu ko aajowoo. Xale nee na taawilaani, ñaari taawilaan ci. Mooy dañuy wax ne bu fekkee génn nga ko jox ko miskin bi te korite jotagut mu sànk, asaka jooju baaxut, da nga koy defaat. Maanaam bu fekkee korite jotagut nga génne ko dem jox ko miskin bi, miskin ba lekk ko wala mu réer wala mu sànk, dañ naan la da nga koy génnewaat ndax waxtoo jotagut. Bu fekkee nag téye na ko, jox nga ko miskin mu téye ko ba waxtoom jot mu doog a sànk, ba tey baax na, su boobaa mu baax na. Wala sax yow bàyyi nga ba bis ba jot nga génne ko mu sànk, ba tey baax na. Waaye boo ko njëkk génnee njëkk bis yi moom, njëkk bis ba moom, loolu moo ci nekk ci àtte, mooy bu réeree, bu ko miskin ba réeralee wala mu sànk ko, dañuy wax ne da ngay génne war asaka. Wuute nag bu fekkoon da nga koo jox ñi koy dajale, su boobaa boo ko joxee ñi koy dajale, foofu la wuute am, ñi ne bu réeree ndax dagan na wala dana doy, maanaam dootoo ko génnewaat, ñi ne bu da nga ko war a génnewaat. Borom xam daa waxoon ne assaa'u in xuddima lil miskini fa daa fi taqdimihi fi lxiini qabla xululi zamani al ixraaji fa xayru mujziin ala al minhaaj. Wa in yakun min baxdi ma xalla zaman, bu fekkee nag génne nga ko ginnaaw ba nga xamee ne waxtu wa jot na, fiihi xilaafu al ulamaai faalaman. Wa in yakun min baxdi ma xalla zaman fiihi xilaafu al ulamaai faalaman. Bu fekkee génne nga ko ginnaaw bi nga xam ne waxtu jot na nag, fii xilaafu al ulama. Wa in yakun wujubuhu taallaqa fiihi diyaahu la shay fii ma uddila. Moo fekkee da nga bàyyi ba waxtu wa jot, mooy asaka ji war na tey ji suba la korite wala tey ñu ngi ci bisu korite, nga génne ko di ko joxe mu réer, doo ko génnewaat. Maanaam bu xasee ba war ci yow nag nga génne ko mu réer moom, Wala mu sànk wala nga teg ko fenn ñu jël ko, su boobaa doo ko génnewaat. Waaye bu fekkee da nga ko génne njëkk waxtu wa mu réer, da nga koy génnewaat. Bu fekkee da nga ko génne njëkk waxtu wa yónni jox ko nit, nit ko réer, maanaam bu fekkee da nga koo jox wakiil mu war koo jox miskin it, kooko sànk ko, dañuy wax ne nag su boobaa doo ko génnewaat. Zakatu fitrin ursilat maa rasul fa daati damaanu an haasi yasul. Asaka moom ko boo ko joxoon, génne woon ko jox ko ki koy yóbbu, ndax dañuy wax ne asaka ji bu fekkee dañ koy jël di ko yóbbu ci yeneen bërëb yu sori ngir ne fi ñu nekk daa am ñu ko fa aajo wut, su boobaa xelu na nga génne ko avant Korité ngir ñu mën koo dajale def ko ci fi ñu koy def yóbbu. Bu fekkee ne da nga ko joxoon ñu koy yóbbu ñu réeral ko, su boobaa moom dara du la ci waraat. Kon bokk na ci yi dagan ci asaka mooy nga génn ko balaa waxtu wa. Loolu benn la ci. Ñaare bi mooy bokk na ci yi dagan mooy nga jël benn asaka jox ko benn miskin wala nga séddale ko ay nit. Li ko noonu nga jël asaka yu bëri jox ko benn miskin wala nga séddale ko ay nit. Ci misaal, man damay génne asaka sama bopp, benn asaka jooju may génne mooy ñeenti mudd yooyu, mën naa koo séddale ñu bëri, mën naa ko jox kenn. Ni ko noonu bu ma génnelee sama bopp, génne sama waa kër, loolu ma génne mën naa koo jox kenn, mën naa koo jox ñu bëri. Loolu moom loo ci def baax na. Damaa génne waa kër gi masalan 10 boppang fi, ma génne asaka jëpp dajale ko, mën naa koo jël jox ko kenn, mën naa koo jël séddale ko. Ni ko noonu man su ma génnee sama asakay bopp mën naa koo jox kenn, mën naa koo séddale. Yooyu bokk na ci dagan. Waaye it bokk na ci dagan mooy génn ko ca la gën a rafet ca la ngay dund ci dund waa dëkk ba. Maanaam waa dëkk ba lii la ñuy dundee, loolu ñuy dundee nga xoolaal la ca gën a rafet nga génne ko ci, su boobaa dagan na. Loolu dafa bokk ci yi dagan. Waaye boo ko génnee ci la waa dëkk ba génne ba tey baax na. Maanaam génne ko ci la gën a suufe laa jublu wax, maanaam la gën a suufe ca la gën a rafet ci la waa dëkk bay dundee. Maanaam ci misaal, waa dëkk bi dañuy dundee ceeb, ceeb bi am na ceeb bu rafet lool, am ceeb bu digg doomu, nga génne ko ci ceeb bu digg doomu, dagan na. Lu dul ne nag la tax nga def ko loo la tax nga génne ko ak nee ko waral wala ak yu ni mel. Su boobaa foofu masalan fi mooy asaka bu fekkee li nga génne daa wuuteeg li nit ñi génne, foofu dañu xool benn li nga génne daa gën a rafet, wala li nga génne daa yem ak li nit ñi génne, wala li nga génne daa gën a suufe li nit ñi génne. Li nga génne bu gënee baax li nit ñi génne, su boobaa li nga def doy na, rafet, baax na, te sax sopp nañ ko. Su fekkee li nga génne ak li ñu génne doo nga yem, loolu moom amul leen lu ñu ci wax, mooy li ñu la digal nga def. Bu fekkee li nga génne daa gën a suufe li nit ñi génne nag, foofu ñeenti masalaan fi. Li tax nga génne li gën a suufe dañ koy xool. Bu ñu xoolee gis ne da ngaa lot ba mënoo génne li nit ñi génne, ñu ne su boobaa asaka ji baax na. Bu fekkee da ngaa nay, asaka ji baaxut. Bu fekkee da ngaa aadawoo, maanaam loolu ngay dunde moo tax nga génne ko ci. Lu mel ne koo xam ne dafa jóge woon ca kaw ga dem ci réewu taax yi ci misaal, wala mu tukki fenn, lam da di daan dunde foofa cere ci misaal wala ni mel, ñooñu di dunde geneen dund, moom mu génne ko ca cere jam daan dunde ngir ne da ko baax, daa baaxu dunde loolu, te fekk la ñuy dunde fa moo gën a kawe. Su boobaa ba tey asaka ji bu baax, dañ naan ko jëndal lii waa dëkk bi dunde nga génne ko ci. Muy ñaar, mooy da koo def, da ko génne ca lu wuute li waa dëkk bi génne ngir ak nay wala ngir aada, wala sax da koo def ngir damm boppam. Ngir damm boppam mooy ngir dëddu wala xeet yooyu. Maanaam tey moom dafay bàyyi li nit ñi di dunde, di dunde dund gu oyof, ba tey du ko sañ a génne ca loola muy dunde. Kon daal faaw rek da koy génne ca la waa dëkk bay dunde. Moo tax ba nga xam ne wax naan wa man yakun ixtiyaatuhu wa man yakun xuutuhu axsana min wa man yakun xuutuhu axsana min gaalibi aw xuuti jamii albalad nudiba an yuxrija min xuutihi wa yujziu al ixraaju mimma aad. Loolu mooy masala bu njëkk mi. Wa in yakun ixtiyaatuhu mislahu fa amruhu laysa bihi min awat, wa man yakun ixtiyaatuhu duunahu lam yaxlu min arbaatin sa tuad, fa in yakun zaaka li suxin bihi lam yujzihi maxtaata fi ma warad, wa in yakun zalika an ajzihi ajzahu al ixraaju mimma wajad, wa in yakun zaaka li suxin bihi lam yujzihi al ixraaju fi ma warad, wa in yakun zalika an aadatin lam yujzihi aydan ala al mu'tamad, wa in yakun min kasrihi nafsahu lam yujzihi aydan fa xuzhu tufat. Mooy bu fekkee ne da koo génne ca la gën ca la waa dëkk bi génne, def na lu baax luy sopp. Bu ko génnee ca la tolloog waa dëkk ba, def na lu doy. Bu ko génnee ca la gën a suufe ca la waa dëkk ba, bu fekkee ak ñàkk mënut a génne la waa dëkk bi génne, loolu la am, lam def baax na. Bu fekkee dafa nay wala dafa aada woo dunde lool wala dafa damm boppam, lam def dara du ci baax. Bokk na ci dagan ci askan asakay murum koor ba tey, nit ki tukki, waa këram génneel ko, waa këram génneel ko, dañuy wax ne bokk na ci yi dagan. Waaye foofu it dafa am benn ay masala yu fi mat a leeral, mooy nit ki ñu génneel asaka, jamono ju nekk bu ñu koy génneel asaka, Dañ koy génneel ca la muy dunde moom, waaye duñ ko génneel ñun li ñuy dunde. Loolu misaalam mooy maa ngi fii am ay mbokk yu nekk bitim réew, ma bëgg leen a génneel asakay murum koor, du ma leen génneel ci ceeb bi ñuy dunde Sénégal, waaye ñoom la ñuy dunde laa leen génneel. Waaw, borom xam laa waxoon wa xuuta man tuxriju anhu tabiri wa xaalatal jahri wa faqdin axiri. Mooy booy génne asaka da nga ciy bàyyi waale xel dundub ci ngay génneel. Soo réeree la muy dundee nag, wala maam jëmmi waa ji xamatoo ci moom dara, su boobaa nag bul génne asaka ji, na nga bàyyi ba xam ko. Waaw, borom kafaab loolu la waxoon, fa zahiru asaru ladayhim al irka, mooy la gën a siiw ci ñoom mooy dañuy yeexe génne gi ba am ci lu ñu leer, xamuñ xaalaam ba xam mi ngi dund wala dund wala xamuñ fi mu nekk, wala sax moom la muy dunde xamuñ ko. Su boobaa nag dañuy bàyyi noonu, waaye duñ ko génne asakay murum koor. Waaye daal man bu ma doon génne asakay murum koor di ko génne sama njaboot, te man fi ma nekk ak ñoom fi ñu nekk wuute, la ma leen di génneel mooy ca la ñu dunde ñoom. Loolu misaalam mooy ki nga xam ne dafa am ak njaboot gu nekk bitim réew, moom mi ngi Sénégal, am ak njaboot gu nekk bitim réew, am ak njaboot gu nekk Sénégal. Buy génneel njaboot gi nekk Sénégal, da leen génneel ci li waa Sénégal di dunde, ceeb ak yu ni mel, moom it mu génne ci li muy dunde. Waaye njaboot ga nekk bitim réew nag da leen di génneel ca la ñuy dunde foofu. Bu amee fii baax na, bu amul borom xam ne dañuy wax ne na leen bàyyi ñu génne seen bopp foofu. Suñ amul nag, suñ amul luñ génne foofu nag, ci la masalam génne asaka ci xaalis doog a dikkaat. Mooy bu fekkee dem nga ba mënoo li ñu war a joxe mënoo ko génne, su boobaa ñetti waxan ci. Te mooy loolu mooy daal ki nga xam ne am na lu mu génne asaka, am na xaalis, waaye jëmmi ñam wi ci boppam la amut. Te loolu mën naa dal nit, wala bu génne mën naa, wala bu génne du ko am ko ko jox, loolu mën naa dal nit. Su boobaa ñetti waxan ci. Ñeen ñi ne dañ ne da koy génne ci xiima, ñeen ñi da koy wàcc, ñeen ñi da koy yeex. Dañ koy génne ci xiima, wa baaduhum xiimatuhu daraxaha, ñenn ñi ne da koy wàcc, ñeen ñi da koy yeexe ba mën koo génne. Loolu mooy li nga xam ne dal na nit koo xam ne am na lu mu ko génnee waaye amul lu mu ko, maanaam masan tey mi ngi bitim réew, ñam wa bu ñu war a génne asaka mënu koo jënd wala yu ni mel. Kon su boobaa ñetti masala yi moo ci ne. Ñeen ñi dana ko génne ci xiima, day jël xaalis rek xool bu ko doon génne li muy jar mu jox ko ca. Ñeen ñi day xool maanaam da koy wàcc, ñeen ñi ne da koy yeexe ba mën koo génne. Kon yooyu mooy yi nga xam ne dagan na ci asakay murum koor, nit ki mën na koo def. Bu ñëwee ci yiñ sopp, te buñ sopp buñ ko waxee mooy loo xam ne boo ko defee moo gën, boo ko defee moo gën, da nga ci am tuyaa, boo ko deful nag dara du ci fekk. Bokk na ci mooy nga génne ko ginnaaw bi fajar jotee njëkk ñu julli, diggante boobu lañ bëgg nga génne ko ci, bi nga xëyee ba baa ngay julli ji nga génne ci asaka ji doo julli ji. Waaye it génne ko ci la gën a rafet ci la ngay dund, waxoon naa ko fi léegi, mooy li ñuy dundee nii nga xool la ca gën a rafet nga génne ko ci. Waaye bokk na ci ñu sopp mooy génne ko ci koo xam ne bokkutoon ci ñu ko war a génne ngir ne daa ñàkk, maanaam faqiir bi nga xam ne moom wurta génne asaka yi mënu koor, waaye bisu korte gi jox nañ ko asaka, jox asaka ba mujj moom am na lu mu dundee ci bisu korte ba desal, kooku bëgg nañ ci moom mu génne ko. Niki noonu it liir bi juddu ci bisu korte bëgg nañ ñu génne ko, ki tuub ci bisu korte ak xeet yi mel noonu, ñooñu bëgg nañ ñu génne leen. Waaye dañuy wax ne ki tukki bitim réew te waa këram baax koo génneel, maanaam moom mi ngi bitim réew wala dafa tukki, waaye moom naka jekk waa këram ñoo ko daan génneel, moo xam da leen waxoon da leen ma génneel wala da leen koo dénk, maanaam da leen koo dénkoon, dañuy wax ne kooku bëgg na ci, bëgg nañ, da leen a bàyyi lu ñu ko war a génneel wala da leen koo dénkoon, dañuy wax ne kooku bëgg nañ ci moom, moom itam sopp nañ ko ci moom muy génneel boppam. Maanaam waa këram danañ ko génneel, waaye moom sopp nañ ci moom mu génneel boppam, ndax loolu lépp ngir xëy na mën naa am bu ñu fàtte ko wala yu ni mel. Kon yii yëpp bokk na ci ñu sopp. Waaye it bokk na ci ñu sopp ba tey mooy di sax ñàkk a dolli liñ la digal nga ñàkk a yokk. Te mooy liñ la wax nga génne ko mooy saa, mooy àndaar. Àndaar jooju dañuy wax ne bëgguñ nga weesu ñeenti mudd yooyu, bëgguñ nga weesu ko, sim nañ torop nga weesu ko. Wa karihu jawaasa masaariha xadd, lépp loo xam ne sarixa da ko tënk teg ko ni dañoo bañ nga weesu ko. Ka saa'i fitratin wa tasbixin warat, borom xam daa wax ne wa karihu jawaasa masaariha xadd ka saa'i fitratin wa tasbixin warat ak yu bëree bëri. Mooy dañ laa wax ne boo jullee ba noppi na nga wax subhanallah 33, alhamdulilah 33, allahu akbar. Dañuy wax ne loolu sim nañ nga di ko yokk. Lépp loo xam ne sharia da koo tënk ci ab lim wala mu am ci lu mu ko tënk, bëgguñ nga yokk, ndax loolu dañuy bañ nga ñu ubbi buntu soppi mbir yi ni ko sharia tënk ñu di ko soppi.
Kon loolu day bokk ci yiñ sib nga yokk. Waaye bokk na ci yiñ sib ba tey mooy nit ki ko war a génne man koo génne yeex koo génne ba julli, maanaam ba julli jot. Amaa nag yeex koo génne ba timis jot ci bisu korite, loolu moom dafa xaram. Yukrahu taxiiru zakatil fitri ila tulu'i shamsi yawmil fitri. Sib nañ nga yéex a génne asakay murum koor ba bisu korite gi, maanaam ba bis bi nar a jeex. Bu bis bi jeexee nag moom loolu moom mooy def nga luñ xaraam, def nga luñ xaraam. Waaye it niki noonu it xaraam na ci nit ki mu ñàkk a génne asakay murum koor lu dul ne daa am ngant. Ngant yooyu nag mooy alalam dafay nekkut, wala sax génne na ko waaye gisu ko kum ko jox. Yaxrumu taxiiru zakatil fitri an yawmi iidina li gayri usri ka gaybati lmaali ka gaybati lmaali wal faqiri zakarahu Zarqaani su taxriiri. Mooy Zarqaani dafa wax ne ki nga xam ne alalam dafay nekkut wala sax faqiir bi nekku fi wala yu ni mel, kooku su boobaa am na ngàntal génne asaka ca bis ba, ndax nit ki mën na koo génne ba noppi du am ko mu ko jox. Ndax yaakaar naa kuy jàng Irwaa Nadim da nga gis xissa boobu suñ mun lam ñoom da nga doon nett suñ mag mi mooy ba korite ga ko fekkoon ca bis ca tukki ba te waxoon ne mooy xasida ga mooyoon def ko zakatul fitri, ndax ñam ña ko wëroon daanaka ku ci lekk asaka mënu ko gisu ko, ndax ay daanaka ay tubaab lañ ak yéefar yu ne mel. Xissa bi mi ngi ci Irwaa Nadim. Kon léegi nit mën naa génne asaka murum koor ba noppi du am ko ko jox, waaye ba xam ne dañoo wax ne bu fekkee génn nga ko te amu koo ko jox, denc ko teg ko fenn rek. Waaw, man lam yajib masrifaha asalaha zakara haza za qiital walaha, mooy boo amul koo ko jox denc ko fenn. Kon ci gàttal loolu mooy zakatul fitri ak li ci aju ci ay at. Mu des nag ab masala boo xam ne kenn mënut a wax ci asakay murum koor fi jamono toll te doo ci wax, mooy ndax dana dagan ci doomu aadama bi mu génne asakay murum koor def ko xaalis. Maanaam tey man xëy naa war a génne asakay murum koor, ma bañ a joxe ceeb waaye ma jël xaalis joxe. Loolu masala la boo xam ne mel na ne jamono ji wuute bëri na ci lool, ba sax bëri na ñu bëri ñoo xam ne bu ñuy tontu laaj, boo leen dee laaj dañ naan la waaw boo amut nangam mën nga koo génne ci xaalis ndax moo gën a yomb. Waaye dañuy wax ne masala bi mën nañu wax ne ñaari pàcc la. Ñi nga xam ne dañoo gis ne ku ko génne ci lu dut li ñuy lekk du doy, ak ñi nga xam ne dañoo gis ne ku ko génne ci xaalis mën naa doy. Ñi nga xam ne dañoo wax ne ku ko génne ci ceeb rek nga ko war a mën a génne wala ci la waa dëkk bay dunde, ñooñu moom mooy ñi nga xam ne dañoo jàpp ci ndigalu Yonent bi saa, dañoo jàpp ci la Yonent bi saa waxoon. Képp koo xam ne ca lee nga wax, maanaam yow jërul ñu lay utal aw lee ndax da ngaa jàpp ci cosaan. Bu dee ñuy wax lee nag am na ay delluwaay yu ñuy sukkandiku yoo xam ne benn bu ci nekk xëy na boo ko xoolee mën naa yanu maanaa, waaye daal am na ci ñoo xam ne dañuy sukkandiku ci xadis uxunuhum an tawaaf fi haazal yawm, donte xadis la boo xam ne daif la, ndax xadis bi am na ci sanad bi ku ñuy wax Abu Ma'shar Najih ibn Abdurrahman as-Sindi, te moom dafa demoon bu mujj doon mag di jaxase naag di jaxase, teewut xadis bi am na beneen riwaaya, waaye riwaaya beneen bi it sanad boo xoolee dafa am ku ci nekk ku ñuy wax Waaqidi, te Waaqidi moom dañu ko tuumaaloon ne da daan sosal Yonent bi ay xadis. Waaye ci gàttal xadis yi nga xam ne ñooy dëgëral ne sañu ko génn ci lu dul la ñuy dunde moo gën a dëgër, moo gën a wér. Léegi nag ñu gis ne bu fekkee maslaha moo waral nga di ko génnee ci xiima, maanaam nga di ko génne ci xaalis, su boobaa may nañ ko. Maanaam ci misaal da ngaa nekk foo xam ne da ngaa nekk bitim réew, ci misaal bitim réew moom mënoo faa joxe ay nit ay ceeb ak ay pepp ak ay dugub, fa foofu wax nañ la may nañ la nga génne ko xaalis wala yu ni mel. Boo ko am nga xaalis mën nga koo génnee ci kii bi, waaye jëmmi ñam yi ci boppam nga amut, comme li ma waxoon fii léegi te ma waxoon ne ñett yoo xam ci su boobaa maye nañ ko. Waaye nag teewut it ñi nga xam ne def nañ loolu it lañ def mënees na koo jàppe jëf ju baax, ndax ay borom xam-xam wax nañ ko, Abu Hanifa ngiram wax na ko. Waaye bu dee ñu ëpp ci waa Malik, ñu ëpp ci waa Shafiiya, ñu ëpp ci waa Hanabila, mën nga ne bu doon jullit ñi bu ñu doon 100%, 85% li ñu gis moom dañ ne parce que moom kër kenn du ko génne ci lu dul la waa dëkk bay dunde. Boo ko Malik sax ci mu dawal dafa wax ne ku ko génne ci lu dul loolu na ko génnewaat, maanaam des naa mat. Waaye ci jamono ju mujj ji borom xam ne dañuy gis ne bu ñu xoolee jàpp ne xëy na masla li jubluwaay sariya mooy nit ki am lu mu jàpp ci bisu Korite, kon dañuy gis ne mën na si koo jox xaalis.
Muy loo xam ne it wax la joo xam ne xel nangu na ko. Ba xam daa wax ne laa tujziu alxiimatu an zakati fitrin wa ma laysa bi quuti naati illa bi waxti shiddatin yamtaniu ixraajuhu minha wa laysa yamnahu wujubaha dayn wa qiila bal xasal tashhiru minhum tashhiru kullin minhum qad intaqal. Maaye ñaari wax yëpp benn bu ci nekk ay borom xam-xam wax nañ ko, teg nañ ko ci ay teguwaay yu wér. Waaye nag comme ñaari wax yu nekk rek day am bu gën a wér, li gën a wóor te gën a dëgër moom mooy ne ku koy génne da nga koy génne ci dund li fi am nga mën nga koo génne ci la ñuy dunde, génne ko ci. Boo ko amul nag nga doo ko mën a génne ci xaalis. Te it boo ko génnee ci la ñuy dunde, yow da nga mën a dogu ci ne def nga li ñu digal. Wuuteeg boo ko génnee xaalis mënoo cee dogu, ndax da ngaa def li jàpp li dëppoo ak sa xel rek ak li nga jàpp ne xëy na baax na. Yàlla nag suñu borom day xool yéene yi nit ki. Kon loolu mooy rek daanaka duñ ci xuus lu bëri, ndax masal la mu bëri ay wax yoo xam ne daanaka sax wax ji jërut ñu ci bëri, ndax cosaanal masala bi leer nañu. Kon ci tënk rek loolu mooy asakay murum koor ak li ci aju ci ay atte. Wax nañ atteem ne farata la ci alquran ak ci sunna. Ki mu war mooy nit ki jullit bi te am ki nga xam ne am na dépasse bi su korite la war, mu génne ko boppam, génneel ko ñaari waajuram yi ko mënta génne, ak soxnaam ak soxna yi waajuram, ak ay doomam yu góor ba baa ñu mën a liggéey, doomam yu jigéen ba baa ñu am borom kër, ñooñu la ko war a génneel. Wax nañ ne ñu ngi ko war a génne ci juróom-ñeent yi. Juróom-ñeent yi li fii mi ngi am, wax nañu da nga ko war a génne ci juróom-ñeent yooyu. Bu fekkee amul nag la ñuy dundee ca nga koy génne. Am na ñu ne sax même bu amee te ñu bàyyi ko fi di dundee leneen, ca la ñuy dundee nga koy génne. Te loolu it wax la joo xam ne mel na ne borom xam-xam yi dëgëral nañ ko. Waaye wax naa it ne loolu la ngay génne jan jamono lañ koy natt, mooy jamonoy koor. Maanaam dañu xool koor li nga ëpp dundee. Waaw, waxtabaru shahra wa quutal baladi la shaxsa wal aama ala al mu'tamid la borom xam-xam waxoon, mooy booy xool na nga xool weer wa ak dëkk ba la waa dëkk bay dunde, ak donte sax bokku ci juróom-ñeent yi, waaye doo xool at mi lañ doon dunde ni ki noonu nit ki doo xool li muy dunde. Kon loolu mooy ci tënk ñi ko war a génne ak ki ñu ko war a jox mooy ku ñàkk, koo xam ne du yéefar, dis gor ba noppi bañ a bokk ci waa kër Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Bu dee it ñenn ñi gis ne mas na leen jox mu bokk, boo ko joxee ñu mel noonu baax na. Ay farataam, ay mandubaatam wax nañ ko, yi ñu sopp ak yi ci dagan. Ñu ñëw ci beneen tomb bi mooy jullit it ak li ci aju. Xam naa dañ ci tënk rek njëkkante jeg waxtu yi. Mooy jullit it ak jullit ak zakatul fitri ñoo bokk benn année wala benn at boo xam ne ci lañ leen farataal. Wax naa ne jullit zakatul fitri, jullit it ak jullit tabaski ak jullit néew ak yu bëree bëri ci ay atte, suñ borom mi ngi ko farataal ci atum ñaareem ci gàddaay gi. Nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dem na Madina ba tax ba dëkk fa nag, ba ma ne keree na ab état nag, ci la suñu borom commencé wàcce atte yi. Jullit it moom ab atteem sunna la su feddaliku ba noppi lu sunna wu ci nit ku nekk. Xale daa wax ne sunna li iidin rak'ataani. Sunna nag suñ la ko doon xam ne dañ naan la mooy loo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def na ko, saxal ko di ko def ba jóge fi. Borom Maraaxi daa waxoon ne wa sunnatu ma ahmadun qad waazaba alayhi wa zuhuru fihi wajaba. Sunna mooy loo xam ne Yonent bi sallam def na ko di ko def ba jóge fi, nga xam ne bu koy bàyyi benn yoon la koy bàyyi wala ñaar, loolu mooy sunna. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam biñ farataalee ci moom jullik it ba ni mu fi jógee mus da ko doon julli. Kon jullik it sunna la, waaye sunna la soo xam ne sunna la ci kenn ku nekk. Buñ ne sunna la ci kenn ku nekk mooy nit ki nga xam ne dafa demoon di ko julli ji ñu raw ko sax, dañ naan bëgg nañ ci moom mu julli ko. Am na ñoo xam ne dañ ne sunna kifaaya la, bu ko ñenn ñi defee mu wàcc ñeneen ñi, waaye loolu it xëy na wax ji ñu wax ni mooy li gën a dëgër ci mazhab bi. Moom nag sunna la, waaye dafa bokk ci sunna yi feddaliku. Sunna yi feddaliku ci mazhab Malik dañ ci tudd ñeent. Dañ ci tudd witr moo ca jiitu, salaatul iidayni mooy jullit Tabaski ak Korite ñoo ci topp, ñoom ñaar ñoo yem ci degré, benn jiitu sa morom, ñoom ñaar ñooy àndandoo doon ñaareel bi. Ñetteel mooy jullit muuru weer, ñeenteel mooy jullit muuru jant. Xalil daa wax ne wal witru sunnatun aakadu summa iidun summa kusuufun summa istisqaa'un. Borom asal masal daa wax ne al witru ulaha wa minha arfa'u, al witru ulaha wa minha arfa'u. Ginnaaw bi nag mu doog a tudd yi ci des. Kon witr mooy sunna si gën a feddaliku, waaye nag ginnaaw bi mu jàllee bi ci topp mooy jullit it. Jullit it Tabaski ak jullit it Korite ñoom ñaar ñoo yem benn degré, benn ci ñoom ñaar gën a feddaliku morom ci. Moom ñu ngi ko farataal ci atu, ñu ngi ko sunnaal ci atum ñaareel mi, wax naa ko. Ab atteem mooy sunna la ci képp koo xam ne bëgg nañ, maanaam danañ la digal nga julli ji ajjuma. Képp koo xam ne julli ji, génn julli ji ajjuma war na la, farata la ci yow, sopp nañ ci yow wala sunnaal nañ ci yow it, bu bis ba jotee nga julli ji it. Julli it nag Julli ajjuma nag am na ay sart. Ginnaaw bi nit ki doone ab jullit, nekk mukallaf nangam, dañ ci sartaat mu doon as gor ba noppi nekk muqiim, nekk koo xam ne sax na fi ñu war a jullee ajjuma. Sax bu ñu ko xam ne am na fi 4 fan balu ko. Mooy képp koo xam ne àtte yooyu daje na ci yow, bu dee bisu korite wala bisu tabaski bëgg na nga dem julli ji. Ku dul ñii mooy ak gone wala jigéen wala jaam, bu ko demee defi baax na, waaye nag sakkuñ ko ci moom. Kon moom aw waxtoom mi ngi commencé ci bi naafila daganee. Moom jullit it waxtu wi ñu ko sañ a def mooy bisub korite bi nga xamee ne naafila dagan na. Naafila dagan na bu ñu la waxee dañ naan mooy bi jant bi fenkee ba dox lu tolloog ab xeej. Bu njëkk dañ ko daan natt ci xeeti arab yi, xeeji arab yi. Dañ naan la xeeji arab yi ñu ko daan natt ci misaal mooy xeej boo xam ne gudd na ci guddaay bu toll ci 10 sibru ak ñaar. Sibru mooy lu commencé ci baaraamu day ba ci baaraam fanqaleñ, 12. Maanaam jant bi tey bu fenkee fii ba xaw a daw tuuti lu tolloog 10 sibru ak ñaar ci ngay sañe doog a julli it. Foofu la waxtoom tàmbali ba digg bëccëg zawal, mooy bu jant bi di jóge ci digg asamaan si mel ne luy jëm fi muy sooy jee, mooy zawal, ay boori une heure yooyu, mooy waxtu tisbaar jamono ji muy jot rek. Diggante boobu mooy ay waxtoom. Bu xasee ba weesu weesu na kenn du ko fay. Bu xasee ba weesu weesu na kenn du ko fay. Diggante biir saa soo fi jullee baax na. Ki nga xam ne it da koo tardé dem jumaa ji tar, bu ko neex mën na koo julli julli boppam doog a dem. Waaye xëy na loolu mën naa bañ a doonati jafe-jafe ci jamono juñ toll, nga xam ne waxtu julli bërëb bu nekk dañ koo tënk ci heure, ne julli gi danañ ko julli heure sàngam. Su boobaa daanaka amatut jafe-jafe boo xam ne dañ naan kon nit ki na bàyyi xel, ndax foofu dafa am waxtu woo xam ne boo ko ci julli woon du baax. Jamono ji jant bi fenk julli ci dafa xaraam. Nit ki bu ci julli woon korite wala tabaski julli gi baaxul. Bu jant bi fenkee rek net bay doo ba génn, diggante boobu dañ koo sib ba ni jant bi doxaate ak lu tolloog 10 sibro ñaar wala ba mu yëkkati ko lu tolloog ko xeej. Su boobaa nag ñu doog a commencé julli it. Moo tax xam waxtu wi baax ci nga bañ ko def ci waxtu wuñ ko sib. Waaye it niñ koy jullee moom jullit it daanaka ñu bari xam nañ, ndax yàgg nañ koy julli. Mooy ñaari rakk lay doon yoo xam ne rakk bu njëkk ba da ngay kàbbar kàbbaru armal. Kàbbaru armal mooy kàbbar bi lay duggal ci biir julli gi. Soo noppee kàbbaraat juróom-benni kàbbar. Rakkam ñaareel ba da ngay kàbbar kàbbaru taxawaay bi, mooy boo jógee taxaw kàbbar boobu ngay kàbbar ak juróomi kàbbar. Maanaam ci gàttal rakka bu njëkk bi da nga ci kàbbar juróom-ñaari kàbbar, rakkam ñaareel bi nga kàbbar ci juróom-benni kàbbar. Boo ko boolee muy 10 kàbbar ak benn. Nga xam ne boo xoolee ñoo xam ne kàbbar yu imaam ak kàbbar yu imaam boo ko boolee 20 kàbbar lay doon ak ñaar. Moo na imaam day kàbbar nga kàbbar, mu kàbbar nga kàbbar ba mu egg lépp, boo ko boolee day doon 20 kàbbar ak ñeent. Ndax yow da ngay kàbbar juróom-ñaar ci rakk bu njëkk bi, kàbbar juróom-benn ci rakk bu mujj bi, niki noonu imaam. Kon loolu mooy ni ñu koy jullee. Waaye it moom it nag kàbbar yooyu ngay gis, benn kàbbar bu nekk ci kàbbar yi na nga xam ne sunna la su feddli ko. Moo tax benn kàbbar ci kàbbar yooyu boo ci bàyyi woon, soo jullee ba noppi da ngaa war a sujjóot xabla salaam bala ngaa sam. Comme ni nga xam ne boo doon julli tey tari nga faatiha tari woo saar, boo noppee da ngaa war a sujjóot. Ni ko noonu boo doon julli it kàbbar yooyu kàbbar boo ci bàyyi da ngaa war a sujjóot. Lu dul ne da ngaa ànd ak imam. Bu fekkee yow mi koy julli képp, yow dong yaa koy julli, yow yaay ànd ko julli, boo fàttee kàbbar boo noppee da ngaa war a sujjóot xabla salaam. Bu dee imam it daa war a sujjóot xabla salaam. Bu dee nag yow da ngaa nekk ci ginnaaw imam, imam kàbbar nga fàttee kàbbar, su boobaa doo sujjóot xabla salaam ndax imam gàddul na la ko. Waaye it niki noonu it dañ sujjóot ba'da salaam bu fekkee da nga ko dolli, te loolu mën naa aju ci, mën naa nekk bu fekkee da ngaa baamuwaat kàbbar yi, bu fekkee da ngaa baamuwaat kàbbar yi. Ci misaal dañoo bëgg kàbbar yooyu ngay kàbbar moom ngay njëkk a def ci julli. Bu fekkee nit ki dafa ñëw daal di allahu akbar tari ba noppi doo ko fàtte ne kàbbaru, foofu dañaa ko kàbbaraatal. Soo kàbbaree ba noppi nga baamuwaat njàng mi, soo noppee nag doog a sujjóot, doog a eggale julli gi. Soo noppee sujjóot ba'da salaam ndax yokk nga, ndax yokk gi nga yokk mooy bi nga ñëwee da ngaa tari faatiha ak saar te fekk ne waroon ngaa kàbbar, nga fàtte ko, ñu indiwaat loola kàbbar gi baamu waa, maanaam jàngloowaat la li nga war a jàng. Ci misaal nit ki daa ñëw daal ne allahu akbar tari faatiha ak saar te daa waroon a kàbbar juróom-ñaari kàbbar. Bi mu fàttalikoo ne kàbbarut laataa mi ko mu kàbbar juróom-ñaari kàbbar, dañ naan ko baamuwaatal njàng mi nga njëkkoon a njàng, mu baamuwaat. Ñu ne ko soo noppee sujjóotal ba'da salaam, ndax sujjóot ba'da salaam googu mooy Yokk gi nga yokk, ndax jàng nga ñaari yoon, ndax da ngaa njëkk a jàng kàbbar kàbbar daal di jàngaat. Kon moom ab atteem noonu la.